Asalaamaaleykum, man la Kardiata di leen invité waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Nañu tàmbali. Tey nag chunk de oignon laa leen indil. Raxas nañ ko ba mu set, fomp ko ak paper towel. Léegi nag dañ koy bënn, jël suñuy laaj dugal ko ci biir. Boo bëggul laaj nag, mun nga ko ci bañ a def. Tey nag ñu ngi koy mariner ak épice yàpp ak poobar, ñaar yooyu rekk lañ ci soxla. Dañuy teg suñu yàpp nag ba mu noppalu, ba marinade bi dugg ci. Waaye bu la neexee tam mun nga ko def ci ngoon si. Boo ko waree togg suba, nga mariner ko ci ngoon si, dugal ko sa frigo. Boo xëyee rek da ngay génnee togg. Léegi dañ koy dooreel nii, gis nga ko nii. Léegi dañ koy ëlbati, doore beneen côté bi. Ñu dooreele yàpp ba pare, dañ koy seppi teg ko nale. Raxas nañ suñu lëjum yi ba ñu set. Léegi dañ koy def ci dëwlin bi ñu doorelee suñu yàpp. Am nañ carotte, am poora, am céleri, am soble bu xonq bi. Léegi dañuy sauté suñu lëjum yi tolloog ay 5 minutes yooyu. Ñu xar suñu laaju ñumm, dañ ko raxas ba mu set, dañ ko xolli nag, ñu jël ko def ko ci, def ci fresh rosemary bu frais bi. Léegi ñu def ci suñu laaj, léegi def ci tamit suñu marinatu yàpp bi. Dañu wàññi suñu gaz bi nag, bugguñu suñu lëjum ñu xam. Ñu def ci suñu tuuti tamaate loqati bi. Dinaa leen mesureel yépp, bindal leen ko ci description box bi. Léegi nag dañuy togg suñu tamaate bi lu tolloog ay yeneen 10 minutes yooyu. Léegi dañ ciy sotti suñu bouillon de légume bi. Boo ko amee, boo amee bu yàpp bi nag moo gën. Dama amul bu yàpp bi, moo tax ma ciy def bu lëjum bi. Maa ngi ciy def lu tolloog 3 kopp. Léegi ñu ñam suñu marinade bi, fekkee saful xorom si ñu dolli ak poobar, moom lay def nii. Épice yàpp bi nag dafa am xorom, moo tax man defuma ci xorom, waaye bu la neexee mën nga ci sànni tuuti xorom. Dañ ciy def tamit suñu paprika bu fumé bi. Léegi nag buñ ñamee lépp ba lépp saf, dañuy jël nag suñu yàpp bi diigal ko ci soos beeg lëjum yi. Léegi ñu tëj ko, dugal ko ci four bi. Dañ koy tëj nag ba saxaar si du génn. Ñu dugal ko ci four bi, bàyyi ko fu lu ëpp ay 2 heures de temps, ndax yàpp bi ñoragul, dañu bëgg mu ñor xomm. Léegi bu ñu paree nag, dañuy seppiwaat yàpp bi. Génn na ci four bi, fu mu nekk nii ñor na. Dañ koy seppi teg ko ci palaat bi nii. Bu ko defee, bu ñu paree, ñu segg suñu soos bi, ndax soos bi dañ koy soxla. Tey nag suñu soos bi moom ñu ngi koy booleel ak purée. Defar nañ purée bi ba pare, sama doomu ko defar. Am naa vidéo boo xam ni won na leen ni muy defaree purée bi, mu ngi ci chaîne YouTube bi, boo leen demee di ngeen ko gis. Carotte yi may teg à côté nii nag, bu may séddale rek laa koy ci jël teg ko noonu, comme ça ñu am nu ñu décorer suñu palaat bi. Léegi bu ñu paree, dañuy jël sauce bi sotti ko ci poêle bi, toggaat ko tuuti rek, ay 3 ba 5 minutes yooyu, pour mu gën a dang tuuti. Reer bu neex bu bariwul coono, da ngay dugal ci four bi rek dem defi leneen. Gis ngeen ko noonu, jël nañ suñu purée bi teg ci côté bi, jël suñu sauce bi nag sotti ko noonu. Gis ngeen ko, neex na trop. Ma leen di jaajëfal ba beneen yoon fii ci Kardiata's Kitchen.